Tuumaal ba pare muy gën a di indi benn ampleur ci média yi, baat yooyu utiliser. En fait dañ ko teg sujet bi pour fexe en tout cas nu mu fiy dañee. Maanaam arrogance bi am si plateau yi de part et d'autre, nu muy dañee en fait.
Non, kenn ku nekk yar sa njaboot rek. Je pense que ni loolu, politiciens yi ñoom seen waa dañoo am école du parti. Kenn ku nekk war nga woo say militants, woo say sympathisants, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni kat lii bëgguma boo leen génnatee nga di ko wax. Kenn ku nekk am nga pôle de communication ñoo xam ne ñooy nekk ci plateau yi. Mais tey nga woo leen, xamal leen ni kat ne leen bëggatuma wax joo xam ne amul war ma ngeen koy wax ci plateau yi. Léegi tey mu jeex. Voilà.
Waay, ba balaa may joxaat Serigne, bon, xam nga Sarr moom, Sarr bi nga xam moom diaspora moom jégalu na. Waaye tamit wax ji doy na waar ba xëy na ci information bi dégg moo ko jural convocation rédacteur en chef am ak benn soxna boo xam ne journaliste la. À partir de 10 heures, je pense, lañu war a dem foofu nga xamante mooy cybercriminalité. Sarr jégalu na, waaye wax ji tamit rëy na.
Waa, xam nga Ouzin, xam nga des fois man ci samay jëfin ak samay doxalin, dama naan la dinaa ñëwaat. Parce que damay bëgg déglu politiciens yi ba pare. Ñu dem xool bu dara xewee naka lañ koy apprécier. Xam nga Demba wax na ni Alioune Tine dafa doon défendre gars yi démb. Musu leen défendre.
Ah bon?
Non, si loolu la.
May ma ñëw, waaw, même ma ñëw, waaw, même ma ñëw.
Non, les vidéos sont là nag yow it.
Non, sama gént, non, xaar ma ñëw.
Ah.
Xam nga nit ki déedéet.
Yow it nag, yow it nag.
Non, Demba.
Non, maanaam
Demba, yow da ngay jàngale.
Non.
Da ngay jàngale.
Damay jàngale.
Ban niveau ngay jàngale?
Waaw, loolu lan la ci
Non, parce que da nga xam nga dafa am loo xam ne c'est important.
Oui.
Gis nga ñun.
Je suis au lycée, je suis au lycée.
Waa, taxawal. Yow kon kat parfaitement xam nga dissertation mooy lan. Waa, dama ne yow nit commencé gut nga ne ko fi nga jëm baaxul, may ma daane.
Mais da da nga ne Da nga ne mosu leen a défendre.
Waaw, non, daaneel. Waaw, da nga war a Waa, léegi.
Tax ma wax la. Carrément que ni.
Non.
Moom moo ko waxal boppam.
Non, léegi, non, léegi xaaral ma ñëw, léegi xaaral ma ñëw.
D'accord, mais Serigne, lu tax nga Serigne, lu tax nga jàpp ne mosu leen?
Non, xam nga problème bi mooy.
Bay.
Gis nga man, pour man surtout lu tax ma laaj la ndax jàngale kan nga. Gis nga nit doo nettali gëntam. Nit su la ne lii amut, danga koy bàyyi mu daaneel. Dafa am fu ma jëm, moo tax man la je préfère man damay déglu les hommes politiques ba ñu pare. Dama ne la Alioune Tine mosu leen défendre rek nga jóg ak may def ndànk, je m'explique. Wala boog doo professeur.
Moo ko bind ah.
Waa, te taxal ma ñëw. Dama ne la Alioune Tine li mu doon défendre mooy dëgg, la vérité. Te jàpp na ni moom ci vérité boobu ban léegi ci lay défendre. Moo tax ma ni la mosu leen défendre. Li mu doon défendre mooy dëgg, parce que gis na ni njortees nañu na ni ñi fi nekk tey jugé ba ñu nekk dans l'opposition dañu leen doon tooñ, mu jug di xeex dëgg. Loolu laa doon wax. Amaana ba mu bàyyi woon ma daaneel di nga si ànd ak man. Léegi beneen bi boobu moom yow yaa ko wax. Da nga ni saaga yi ñoom ñoo ko indi ci penc mi. Loolu dégg naa la nga wax ko, xam nga je prends note. Loolu wax nga ko wala waxoo ko? Saaga mi waa parce que
Yow laay déglu man kay instant yow laay déglu rek.
Waa, léegi nag loolu.
Voilà.
Loolu demeewut noonu.
Da nga bu soobee Yàlla da nga am sa réponse.
Waa, bu ba bu bés ba.
Voilà, y a pas de problème.
Waa, dama ne
maa ngi déglu, je parle tey, mais da nga am sa réponse.
Da ngay déglu.
Allez, yow rek laay déglu, yow rek laay déglu, allez.
Man sama première intervention dama ni dama lay bàyyi nga déroulé.
Y a aucun problème.
Saaga yi Pastef andiwu ko fi. Saaga yi Pastef andiwu ko fi. Gis nañ fi le plus grand insulteur. Il s'appelait Souleymane Jules Diop.
Absolument.
Kooku xalif généraux yi sax daaw leen may dara.
Kaay foofu nag.
Da leen doon saaga. Mais ñooñu biñ ñëwee, yow maa ngi lay wax Souleymane Jules Diop, da nga ne ñu ko fi indi.
Non, comprendre naa fi nga waxee.
Bàyyi ma daaneel.
Comprendre naa fi nga li nga wax.
Le président de la République. Xam nga nit da nga koy may mu nettali géntam. Souleymane Jules Diop bi muy saaga di saaga kilifa yi, xalif généraux yeeg ñëpp, bi mu ñëwee fii dañ ko promouvoir, jox ko ndombol tànk, jox ko responsabilité. Fii le président de la République Abdou Diouf moo fi njëkk a saaga jeunesse Sénégal, jeunesse malsaine, fii à Thiès fii en 88. Loolu defe naa ni tu te rappelles de ça.
Absolument.
Xam nga loolu tax moo tax ma ni bu ñu wax ni Pastef ñoo jëli ay saaga indi ko ci réew mi, donte si ñoom am na ñoo xam ñu ngi revendiquer ni foofu lañ bokk, ay saagakat lañ, ñun ñi ñëpp xam. Waaye man li may bañ mooy bul ne ñoo ko fi indi, mel ni yow da nga fàttali amoon démb. Loolu benn la. Beneen bi mooy ñaar.
Waaw.
Beneen bi dama la laaj sànq et j'ai fait exprès de demander. Ma ne lan moo doxul ci réew mi? Parce que foofu laa doon xaar nga ni ma réew mi kat lii doxut. Lii doxut. Waaye da nga ne ma réew mi li doxul bëri na. Man bëgguma ay réponses yu terre à terre yooyu, wala ay réponses yu aériennes yooyu.
Non, quand tu as posé la question, tu m'as pas posé la question.
Non, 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 j'ai posé.
Si tu Non, tu as posé la question, mais tu m'as pas posé la question.
Waaw, Léegi laaj naa la ko. Pour boo jëlee nga tontu ma ci loolu.
Voilà, inchallah, y a pas de problème.
Boo jëlee rek nga tontu ma ci loolu.
Voilà.
Man dama bëgg des choses factuelles et scientifiques. Nga ni ma sur le plan économique lii doxul. Mën nañ ci d'accord. Buñ ci d'accord ba xam ne lii doxul. Mais loolu bëgg naa sa réponse, lan moo doxul? Xam nga le président de la République Diomaye mii, mu nga xam mooy le président de tous les Sénégalais. Dama ne bis bu wàccaatee bay waxtaan ak président Macky Sall, bu boobaa na xam ni la majoritairement Sénégalais yu bëri si la ñuy génn ci boppam ci moom.
Président Bassirou Diomaye.
Oui, xam nga Macky Sall mënul nekk l'ancien président. Ak liñ ko fi jiiñ yëpp ak liñ ko fi tuumaal yëpp. Rapport Cour des comptes ñëw. Ak gestion scandaleuse bi nga xam gis nañ ko ci gestion Covid 19 bi. Ñu def ci débat bu yaatu keroog. Macky Sall bi muy dem, lan la ñu annoncé woon? Da annoncé wun nañ suñu déficit budgétaire mi ngi xaw ma ci ñaata pour cent. Alors que tey révélation yi li mu génne, c'est tout à fait faux. Bor bi ñaata la ñu waxoon? Te tey presque ñu ngi ci 99 virgule et quelques pour cent ci taux d'endettement. Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp fi la ko bàyyi. Cour des comptes lan la mujjee révélé? Yàggul dara. Une dette cachée de combien de milliards? 4000 milliards. Bor boo xamante ni non seulement communiqué wuñ ko, mais jaaruñu sax Assemblée nationale pour wax ñi dañuy leb. Leb ci turu Sénégalais yi. Ba pare demoo dugal ko ci loi de finance bi. Loolu la fi président Macky Sall bàyyi. Xam nga ce que faisait Macky Sall, bu ko kenn jaawale, ce n'était pas du xoolal, véritablement du woon développement.
Loolu donc raison la ñu war a ñu tax Bassirou Diomaye
Mais dama ne xam nga problème bi mooy du dem waxtaan ak Macky Sall pour génn ci crise bi ñu ne wala nangam nangam ak nangam. Mais nag, quoi que l'on puisse dire, y a des mécanismes yu ñu teg. Crise am na. Loolu ngeen wax. Mais bu ñu fàtte ni réew mi donte donn nañ ko ci donn goo xamante ne donn gu bëri jafe-jafe la, mais taxul ñii fi toog tamit nekk ay yaafuus toog di seetaan. Am na ay leviers yoo xam ne appuyé nañ ci tey. Te jàpp nañ ni buñ ci avancé itam danañ génn ci li ñu ne. Levier yaa ngi fii. Léegi nag nee nga dig ma andil des arguments scientifiques et précis par rapport ak man li ma la laaj ci lan ak lan ak lan moo doxul, ñu débattre ci fondamentalement. Je vous écoute.
Léegi man.
Daouda, dama bëgg ñu avancer tuuti.
Mais bon, faaw mu am foo xam dinaa ci ñëw.
Sarr moom dama koo fàtte, xam naa après.
Voilà, beneen bi.
Sarr bi nga doon wax léegi.
Voilà, fi may njëkkee mooy Li mu wax léegi ci Alioune Tine.
Sëriñ.
Xam nga daf ma wax léegi ne ma bu en tant que professeur.
Jàngalekat, waaw.
Jàngalekat waroon nettali sa géntu morom.
Waaw, loolu nga bëggoon.
Moom dafa nettali géntu morom, moom dafa nettali géntu morom.
Géntu kan?
Muy gént Alioune Tine, parce que déjà dane kii dëgg la doon défendre, moom dëggam la doon défendre moom kon, mais man défendre sama dëgg. Loolu mooy benn. Ñaareel mooy Alioune Tine moom moo bind noir sur blanc, ma liir ko man. Kon li ma liir ci Alioune Tine sañ naa ko wax, parce que moom moo ne moo leen doon défendre dem, bu leen saaga ki leen doon défendre dem. Kon nettaliwu ma géntu jàmbur, géntu ki bind moom laa nettali, et puis ma fekke ko démb ak bërki démb. Loolu mooy ñaar. Troisièmement, bon, bu ñëwee wax ci je ne sais pas comment encore ci rapport Covid bi, waaw, Cour des comptes beeg yooyu noonu. Mais je pense que ni rapport bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci wax, ñoom ñoo génnaat. Premièrement, ñoom ñoo génn ne rapport bi nga xam ni gouvernement jox na leen ko, moom lañ saytu. Loolu mooy benn. Kon ñoom nañ doon def démb ak bërki démb, wàcc sur le terrain visiter, defuñ ko, mais dañoo def pour certifier. Loolu mooy benn information bi. Beneen bi ci tegu tamit mooy dafa am ay dettes yoo xam ni tey Cour des comptes mësu ko cee boole. Lu mel ni dette garantie mësu ko cee boole, lu mel ni dette rétrocédée mësu ko cee boole, lu mel ni dette bancaire mësu ko cee boole. Te alors bii ñëw ñu boole ko ci, kon y a problème. Kon forcément 99% yooyu ngay wax noonu, mais day am.
Mais du problème.
Yaa ngi ko, non, si mooy problème bi, parce que yooyu mës cee bokk, ba pare bi yoon ñu ñëw boole ko ci.
Mais boole ko ci.
Kon faaw, non, kon kon faaw bor bi yokk, kon faaw bor bi yokk.
boole ko ci itam
Loolu mooy benn. Deuxièmement.
Mais xanaa yow si.
Non, dinaa laaj, non, dinaa laaj yow. Xam nga danga may laaj, mais yow dinaa laaj yow, dama lay laaj.
Waaw, danga may laaj.
Am nga carte Pastef wala amoo carte Pastef yow?
Waaw, xam nga yooyu.
Non, dama lay laaj.
Laaj Waaw, mais may ma tontu.
C'est une question. Waaw, loolu laa laaj, ne ma waaw wala déedéet rek.
Déedéet.
Waaw, yoroo ko. Mais nag Serigne.
Non. Non, même ma ñëw.
Non, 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 non.
Dama laaj. Waaw, mon frère, dama laaj.
Waaw, danga na ma léegi, xam nga loolu nga wax, danga na ma léegi boo pare.
Boo pare da nga
Ah ok, da ngay dem. Après ma tontu la.
Voilà.
Mais Ouzin du ñu ko may parce que Ouzin bi ñu naan
Mais dama lay wax.
Non, Ouzin du ñu ko may parce que Ouzin nee na.
Normalement.
Ouzin di nga ma may ma tontu ko.
Normalement.
Su ma ko Ouzin may ma bàyyi rek. Déedéet, bu ma ko
Normalement.
Mu nekk ay question.
Ñaanal ma Ouzin mu may ma.
Bëgg a xamal ne ko.
Non, mais damaa bëgg.
Xam nga moom Xam nga déjà.
ma Ouzin. Non, nee Ouzin
dañoo taxaw ne tout à l'heure avec les chroniqueurs, xam nga loolu lañ doon wax léegi nii. Les chroniqueurs dañoo war a xoolaat seen position di tëddee njaaxaanaay. Mais moom tëddewul njaaxaanaay, moo tax ma laaj ko ba xam est-ce que moom dafa yor carte Pastef, parce que tamit nii muy défendre nii, c'est-à-dire que dafa jël benn camp, yore benn kiyam di tirer ci benn camp.
Ah bon?
Te loolu non, loolu la, parce que li mu fi wax yépp ak li mu wax ci Macky Sall yépp, moom xam na ne en âme et conscience Macky Sall fi mu jëlee réew mi ak fi mu teg réew mi bokkut ak fi nga xam ne foofu la Diomaye actuellement nii jëme réew mi. Parce que Diomaye am na fu mu fekk réew mi, fekk lépp a ngi dox, te jamono ji dara doxul. Tu me posé des questions tout à l'heure.
Dama la bëgg a
Benn, non, maa ngi ñëw benn. Man dama lay wax ne la d'abord, Serigne, li gën mooy wutal carte Pastef.
Non, sa waay.
Bu Sonko di def Nga toog ci ginnaaw.
ay débat élémentaire. Intellectuel.
Parce que non, déglu rek, intellectuel moo tax ma dina wax li ma lay wax. Intellectuel moo tax ma dina wax li ma lay wax.
Mais posé ko question.
Non, parce que non, c'est juste que ni dama koy xamal.
Non, mais bu affirmer.
Yaa ngi comprendre? Non, affirmé ma, mais dama koy wax rek. Dama koy wax en tant que conseil laa koy wax rek.
Non, c'est pas Non, j'ai pas
Yaa ngi comprendre? Non, déglu rek. Même bu la neexee, c'est pas Mais dama lay wax.
Non.
Léegi réponse.
Boo déggee di ko wax mooy, parce que daf ma, boo déggee ma laaj ko mooy daf ma indexé ne ma yow jàngalekat nga, waroo waxee nii wala waxee.
Sama gént nga, non, waxuma waruma la.
Maanaam Non, gént nga wax.
waxuma la. Sama gént nga waroon nettali.
Non. Non, gént Alioune Tine nga wax.
Déedéet, non.
Man gént Alioune Tine nga wax.
Non.
Xam naa.
Man nett lu ma sa gént.
Non, kon déedéet.
D'accord.
Nett lu ma sa gént.
Ñu boucler chapitre boobu.
Yaa ngi comprendre?
Waaw, léegi may ma tontu. Xam nga bëgguma sax ñuy jokkalante nii vraiment.
Non, si.
Non, déedéet.
Non, kon bul tontu bu fekkee ni bëggoon jokkalante.
May ma ñëw.
Parce que dama lay tontu.
D'accord.
Xoolal, xam nga Dama koy rectifier rek ñu avancé.
Dama lay tontu.
Benn bi mooy waxuma la da ngay nettali gént Alioune Tine. Dama commencé wax nga dog ma, ma ne la bul nettali sama gént.
Qu'est-ce que tu as dit? Déedéet, déedéet.
Non, loolu laa la
Xam naa dañ déggantewul.
Pas ça de.